Bi nii man sama añ moo xam. Barki Yàlla, te loolu yëpp sama jëkkër bi moo tax.
Añ bu xëm ci korité, loolu nu mu fa demee noonu?
Léegi maa ngi si dañoo doon def ay affaire ba ma fàtte sama cin.
Ay affaire lan? Affaire bi ci biir néeg ba nga nekkoon yaa sa borom kër. Yéen moom xooñ ngeen di.
Ay waay, bu leen ma jugé waaye teyuma ko billahi.
Ñii kay yaa ngi leen di rey, ñu ngi ree. Maamu jugé, xaw ma maamu jugé waa.
Sama jëkkër mu ngi dem léegi di wër lu ñu añee, ba léegi añe bi kii bi yëpp a xam.
Waa déedéet, sama xarit nag, xam nga ne détails yi foog nga dugg ci parce que koor gi jeex na. Yow noo def ba sa añ bi xëm? Yow yaa sa bor, yéen nag, yéen ma chérie, nan nga def ba añ bi xëm? Yéen moom yéen xiifante woon ngeen de, xanaa yéen koor gi laalantew leen.
Koor bi non, day rare quoi.
Léegi bëccëgu korité bi ngeen ne comme koor gi démb jeex na rek, tey foog ngeen dekkal jamono bëccëg gi nii.
Billaay, loolu lañ def de. Xam nga man ak sama jëkkër ak sama goro ñoo nekk ci kër gi instant bi. Léegi moom sànq dafa demoon, sama goro dafa génnoon dem ci benn magam.
Waaw.
Mu ne day dem foofu, peut-être ay côté ngoon nii lay ñëwaat.
Waaw.
Ñu ne ko waaw, léegi man sama jëkkër kese ñoo des ci kër gi. Léegi mu fekk mu ci waañ wi, xam nga. Ñu commencé foofu, après ñu continuer ci biir nekk bi comme ça ñu nekk foofu. Xam nga moom déjà buy def rapport yi day yàgg. On est resté là-bas plus d'une heure de temps, te man fàtte naa ne que sama cin mu ngi tegu ci gaz. Après yëpp comme lépp comme foofu. Dama santi am na benn odeur bu bizarre te pare gu ñu saare. Moom daanul woon sax, après ci laa jóg.
Wuyul woyu bi, wuyul woyu bi, maa ngi moom a yem. Aw Dupont nee na ça a duré combien de temps? Loolu bonne question la. Ñaata temps ngeen def ci néeg bi ba añ bi xam yéen?
Plus d'une heure de temps, def na plus de une heure de temps, parce que moom balaa filetam di jeex rek, xam naa day mooy loolu.
Xanaa yéen seen yaram tàngoon na ba sentiru leen xetu xëm bi de.
Dama ko sentir, nee naa la balaa muy daanu laa jóg dem ci waañ bi. Après au lieu may xool lu xam ni mu mel, man damaa fay gaz bi, retourné waat, continuer li ma doon def. Mooy loolu.
Ah, qualifié ngeen de. Léegi goro moom lu mu wax moom? Ana goro?
Ñëwagul. Loolu lañ nekk di lijjanti, maanaam moom depuis sànq ba léegi ñu ngi décidé, mu ne day jël xaalis dem jënd misu yi, après mu indi ko comme ça mu teg ko balaa sama kii yaay di yéeg.
Kon de na bu yeboo na lu mu mënti def rek na gaaw, ndax goro moom xam nga xiif, yow xam nga xiif biir bu vide rek, goro bu egsee fekk fa añ dootu leen ko defati de. Xaw ma añ, xaw ma reer.
Man kay li may ñaan Yàlla mooy mu ñëw mu ne añas kër magam, comme ça mu denc ko foofu basam ba ci kanam mu reeree ko. Loolu rek laay ñaan, comme ça on aura beaucoup de temps pour lijjanti.
Yow kay am nga loolu doy mbubb ak tubéy. Baal naa la, baal naa ak ma chérie.
Léegi nii mburu lañu lekk nii, mburu kese ak sow lañu añee. Kooku kay xam naa ne dina añ fële.
Garaawul, mais laalante bi neexoon na rek.
Non, waaye bi si la te ba pare dañoo wuloo woon, xam nga jubóo ma gën a.
Ah, yow kay wàcc kay ndong bu taj toje ci gën a gaaw. Sama xarit yi dañoo xulloo woon, dañoo xulloo woon ci.
Tey ci suba, billaay, tey ci suba dafa ray rek mu ñëw mu ne ma baal ma ak xam nga affaire ñu xuloo koy kii ñu jubóo waat quoi.
Xooñoon ngeen nag, mënu ko xooñoon ngeen nag.
Ma doon sachet nii ba man kay damay ñaan gën na léegi, damay ñaan léegi mu dem am gin kii bi lu mu wax bu ko amul kay yàqu naa de.
Ah.
Donc beneen solution wan na wër naa tamit yàpp ci marché bi ba sonn te wat marché bi dafa tëj.
Ah, yow tam tey la korité nag sama xarit, tey la korité, tey la korité. Ma ne ko ah, gaaw leen daal ngeen lijjanti meer bi balaa muy ñëw parce que am ngeen soxla ak.
Man kay am naa benn, xam na xawoon na am na benn solution bu ndaw, xaw ma ndax loolu mën a nekk. Ma ne damay yónni, xam nga man ci même dëkk bi ma judd foofu laay sëy, ma ne damay yónni sama waa kër mais ma yónni añ.
Ah waaw, loolu de tamit mën naa ne de.
Après bu mu ñëwee ma jokk añ boobu, ma ne ko moom lañ ko desal, ñun añ nañ ba pare.
Ah, loolu tam mën na ne.
Loolu mën na nekk.
Loolu tam mën na ne.
Kon sama jëkkër bu amul, après dinaa woo sama yaay.
Incha Allah, defal loolu, wàccal balaa ñun ñi xiif duñu rey.
Merci.
Je t'en prie. Merci à toi ma chérie. Laa ilaaha illallaah, mënu ko laa ilaha illallah. Ii. Am na ku may woo de, bindoon naa kaabu danse. Am na ku may woo. Borom kaabu danse. Oui ma chérie, ça va?
Déwénati.
Fekkee déwén, ma chérie.
Baal ma ak baal naa la. Yal na Yàlla boole
baal naa la, baal ma, amiin.
Yaa ngi mel ne tàngal meew. Love you.
Et love you too, ma chérie, je t'aime aussi, bisous à toi. Tey moom lu neex waay def tey, lu neex waay wax, bon, sauf saaga bien sûr. Allô?
Allo?
Oui.
Allo, oui, maa ngi fi.
Ma chérie.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Macha Allah, keroog man maa la envoyé woon capture yooyu noonu.
Xaaral ma xoolaat capture yi sax yem ma fàttali ko jamono. Parce que fàtte fa bind naa pour xàmmee la, mais ah waaw, liiruma lépp lépp. Léegi expliquer, parce que yaa ma doon wax ne voilà.
Waaw, en fait dama am sama borom kër. Mais moom instant yi nekku fi, dafa nekk, nekku fi, nekkul Sénégal quoi, dafa nekk bitim réew, mais soxna bu mu njëkkoon am moom moo ko yóbbu.
Ok.
Léegi ñoom ñaar ñu nekk foofu presque 12 ans. Mais ku may sëyal nii muy doon dund yu metti, mais amul woon ngor pour génn ci sëy bi. Parce que comme nee na dafa bi muy accoucher taawam lañ ko waxoon ni ko sa jëkkër foog mu ñëw. Après moom ci la dem, mais du dem bu neexoon ki mu doon sëyal. Après mu sonal ko foofu noonu, sonal ko góor gi, sonal ko góor gi, moom mu bëgg a génn ci sëy bi. Mais dem mënul, mënul génn. Mu dem ba à un moment donné moom ku jigéen ki mu ñëw ñaan baat ñu may ko. Mu demaat ba ci biir ni ko góor ki takkaat ma ko, góor ki takkaat ko. Mu ñaanaat baat, ñu mayaat ko. Léegi bi ñu ko mayee baat, man même pas 4 mois, sama jëkkër gis ma bëgg ma takk ma.
Waaw.
Nekk di sëy, man maa ngi Sénégal, damay voyager, mais moment bu may takk man maa ngi Sénégal. Léegi moom mu jógee benn dëkk ñëw Sénégal. Léegi bu mu ñëwee ñuy sëy.
Moom ci dëkku Europe bi la ne wala ci dëkku Afrique yi?
Attends, xaaral ma bindal la fu mu nekk.
Ok. Ok, je vois, waaw.
Noonu. T'as vu?
Waaw.
Je suis là avec mon mari. Yaa ngi gis, ñu ñaar ñoo nekk noonu.
Yéen ñaar yeneen, yow yaa ngi Sénégal wala yéen ñaar yéen a ngi fi nga bind?
Instant yi non, instant yi man maa ngi Sénégal. Mais femme bi aussi bu mu yëgee ni sama jëkkër.
Ok, je vois, waaw.
Ñoom ñaar divorcé nañu.
Attends, ma yokkaat son bi.
Lu ci ok.
Waaw, nga ne ñoom ñaar dañoo divorcé mook exam.
Ñoo waaw, ñoom ñaar divorcé nañ, sëyatuñ, man lay sëyal.
Ok.
Léegi lu ci gën a garaaw, moom dafay dem di def, dem di def ay dëddale, mais dëddale yu muy nekk di def dafa am ku jigéen koo xam ne ñoom ñaar ñoo daan ànd di dem ci ay sëriñ ci affaire fétiche, mooy li ma la capture envoyé la ko noonu. Xale bu jigéen bi mu daan àndal di dem moo am ak moom problème. Après mu jël sama jëkkër ci suuf tegal ko lépp.